Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanim TV, seen émission bi ñuy wax Ku Wal Mburu Tudd Ab Dëkk. Tey ñu ngi fii ci Touba Ndindi, ci kër Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Serigne Saliou, ñu ngi lay fay.
Di la dalal ci site bi ñuy wax Tanim TV.
Ñu ngi nuyu waa Tanim yëpp. Di nuyu, jiital ci nuyu ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha. Di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu mboolem fu ñu waaye mën a seetaane, moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Wolof yi dañuy wax ne ku wal mburu tudd ab dëkk. Mën nga noo tekkil baat boobu?
Ku wal mburu
tudd ab dëkk.
Mooy lu ay di jàmbat ak lu yëngu lu ne la ko yëngu ko ëpp doole.
Ah, kon sëñ bi, ñu dem ci suñuy question. Sëriñ bi, ñu gis la nga génnoon fan yi, demoon bitim réew, ay France, Italie. Da nga demoon ngir ci say soxlay bopp wala da nga demoon ci pour turu Pastef?
Waaw, xam nga jamono yi moom, bépp militant Pastef, surtout buñ lay tudd di tudd Pastef, di tudd ne kilifa nga ci parti bi, heure boo jógee rek day wane ne da ngaa dem saafonteeg militants yi ak sympathisants yi. Ndax parti bi day toll ci moment yi nga xamante ni moom la ñuy dund, mooy moment yu difficile. Kon bu patriote yi engagé woo invité ñu, ñun duñ man lu dul dem seeti leen, saafonteeg ñoom, gën leen a soññ ci projet bi ñu bokk. Moo waraloon suñu tournée bu gàtt bi ñu defoon. Waa Pastef France invité woon ñu ci benn méga meeting bu ñu doon def foofu ca Rouen, man ak docteur Ismaïla Diallo ak honorable député Abbas Fall ak Alioune Sall. Bi meeting ba jeexee it, patriote yi xam ne ña ngi fa, ku ci nekk sàkku ne bu ñu sañoon nga egsi fa. Moo waral ñu dem jàll ba Milan, moo waral ñu jàll ba feneen fi ñu jàll fa yépp. Doon nañ bëgg sax ñu continuer, mais ku ci nekk xam na ne dañoo nekk ay député ba pare, session bi war a tijji, moo waral ñu tourné waat. Mais ba bi ñu ñëwee, ñu ngi jot ay invitation. Waa Suisse ñu ngi ñu doon woo, waa Belgique ñu ngi ñu doon woo ak ñeneen ak ñeneen, mais li ci xaj rek lañ def.
Wax nga leen ne leen parti bi di Pastef tas nan ko, du nu jotundu seeni parrainage, duñ dem ci kii yi.
Loolu moom yaakaar naa ay ak décision bi moom daanaka Sénégal yëpp ay reetaan lañ ko la leen dikkee. Ndax xam nañ du lu sérieux, ndax ab parti tas ko yombul. Li sëñ Moustapha Sy doon wax rek ne biñ tasee Moussa Sy Dini yi la góor ko waxoon. Ne kii tas Moussa Sy Dini yi, ndeyam juddoogul te baayam dee na. Kon moo lay wan ne loolu kenn mënu ko tas. Ndax tey jii tas nañ Pastef, mais tey la Pastef gën a dugg ci xolu Sénégalais yi. Ndax tey jii da nga ma fay ñëw éviter ma comme ku bokk parti Pastef. Éviter wu ma comme ku bokk ex parti Pastef, da nga ma éviter comme ku bokk Pastef. Bépp journaliste bu may woo it naan ma ex parti Pastef, dama la ñëwuma. Boo gisee parti bu ñu tas nga reconnaître ko, da ngay éviter ñooña. Mais man parti bu ma bokk, jàpp naa ne kenn tasu ko. Tey jii la gën a nekk parti, tey jii lañ suñu candidat gën a mën a bokk ci élection présidentielle.
Ah, sëñ bi, réew mi ay loi moo koy doxal. Loi yi ñoo leen joxoon parti bi, ñoo ko tasaat. Loolu du ngeen ko reconnaître?
Waaw, xam nga sëñ Saliou, tas ab parti du noonu. Ab parti boo koy tas, ndax bu ñu lay jox récépissé dafa am lu tax ñu jox la ko. Da ngay remplir critères yëpp. Boo ko remplir, ñu enquête xool ba xam dara nekkul ci sa gannaaw. Te niñ ko faral di waxee, seul parti Pastef ci Sénégal mooy def chaque année mu dugal bilan financier ministre de l'Intérieur, wax xaalis bu mu jot, fa mu ko jëlee ak fa mu ko dugal. Yaakaar naa benn parti bu ko respecté ne parti Pastef amul. Kon tey jii bu ñu demee ba toll fii ñu naan 4 mois moo des ci élection yi wala 5 mois. Cuuj boobu nekkoon l'intérieur te léegi ñu jëlee ko fa, te ñëpp xam ne dañ koy sofe. Moo tax ñu jëlee ko l'intérieur. Mu tëdd ba xaaju guddi mu génn communiqué am ne tas nañ parti Pastef. Avant ñuy appliquer décision bi sax, commencé nañoo dem ci CS Pastef di jël seen bagage yi. Mu wan ne mbir yi moom, bis bi ñuy jàpp Ousmane Sonko ci lañ programme dañuy dissoudre parti bi. Mais loolu peine perdue la. Ndax tas parti Pastef, ndax ñun ñooy seul parti boo xamante ni mosuñoo jot benn lobby, benn xaalis étranger. Pastef ñi ci bokk ñëpp xam nga leen, ñii ay Mbàkke lañ sant, ñii sant ay Bousso, ñii sant ay Njaay, ñii sant ay Jóob. Bu ñu lancé suñu levée de fonds yi, ñi koy joxe mooy sénégalais yi. Suñu candidat yi yàgg na ko wax ne fas yéene wu ma kenn ànd ak man ku dul sénégalais yi. Kon jàpp naa ne parti boobu boo ko tasee, mi ngi mel ne nga tas parti bi nga xam ne sénégalais yi moom lañ gën a jox bopp. Te jàpp naa ne yow yëg nga ne parti Pastef ba léegi tasul, tey la gën a nekk parti.
Président Macky Sall sensé waat gouvernement bi ci loo xamante ni semaine bi ñu génn, jiitalaat Amadou Ba mu nekk candidat am 2024. Nan nga gisee gouvernement bi ak ni mu indiwaat changement bi nga waxaat?
Waaw, man loolu moom awma ci commentaire. Tey bu dee am naa ci lu ma ci wax daal, lu gàtt mooy yëg naa ne mi ngi rawale ay ministre yoo xamante ni sénégalais yi jëppi woon nañ leen, ministre yoo xamante ni sénégalais yi génnoon nañ ci ñoom, ministre yoo xamante ni dem nañ ay sale boulot bu ci nekk. Ndax kenn mënut a fàtte ku ci mel ne Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome liñ def ci réew mi, kenn mënu ko fàtte. Kon bu ñu demee ba ne 4 mois moo des ci élection yi, 5 mois, mu jële Antoine Diome, te Sénégal yëpp ne woon nañ na ko fa jëlee, ndax mun ñoo dem ay élection ku ci mel ne Antoine Diome di organiser élection yi.
Ndax mënoo nekk arbitre bi pare di far. Kon bu fa jëlee Antoine Diome indi Sidiki Kaba, day mel ne kam fa jëlee ak ki mu fi indi ñoo yem. Donte man d'accord naa ne kam fa jëlee sax moo yées, mais ñoom ñoo yem rek. Waaw, ndax Sidiki Kaba APR la bokk. Di xëccoo ay maire ba mu dëkk. Di riital Macky Sall ak xalamal. Kon kooku mënuñoo dem ci élection yoo xamante ni moom moo war a organiser élection yooyu. Kon jàpp naa ne ñun gouvernement bi xaaruñ ci ñoom dara. Ndax koo xamante ni nekk na fi 12 ans ba léegi mënut a régler xëyum ndaw ñi. Ndax tey jii la mën mi gën a yokk. Tey jii la nit ñi gën a dem ci gaal gi. Tey jii la nit ñi gën a jël yoon suufee dem Amérique. Kon bu fekkente ni 4 mois moo ko fa dese, mu ne da indi gouvernement boo xamante ni day taxaw ci soxla askan wi, loolu ku ko gëm yow la engagé. Mooy mag mu xam ay na xam di ca tàbbi. Mais Sénégalais yi jàpp nañ ne gouvernement bi mënut a régler seen saafara, moo tax tey jii fu ñu génn ñu yuuxoo leen.
Ay maire lu mu waxaat fi ñu toll?
Ay.
Seen député bi doon jëli fii c'est Ousmane Sonko, mënta gisee, mënta àgg sax.
Ah, honorable Ayib.
Waaw, Ayib.
Waaw, Ayib moom li mu war a def def na ko, ndax moom la président Sonko désigné comme mandataire. Mandataire nag lañ la sant mooy suur bi DCE ubbee, li mu ko njëkk sant mooy boo xëyee na nga dem jëli li ma samay fiche parrainage. Booy dem nga ànd ak IG, bu ko defee mu constaté la fa xew lépp. Bi mu eggee ñu ne ko duñ la jox ay parrainage, mu laaj leen foo leen ko teg, ñu ne ko parce que Ousmane Sonko nekkul ci fichier bi. Ci la ko IG bi constaté, ñu xëy dem yóbbu mbir mi ci yoon. Bi ñu eggee tribunal grande instance de Ziguinchor, ñu àtte jox président Sonko dëgg. Tey jii dem mu dem, ñu ne ko de Thiendella Fall nekku fi, xam naa da doon ndékki wala mu soxla boppam dem feneen. Mu xëyaat suba demaat, ñu ne ko léegi mënoo duggaat. Léegi ñii fii ba faa ngay ñëw, léegi laa gis benn communiqué boo xam ne DCE ñoo ko génne, ñuy wan ne état bi dafa def recours, moo tax mënuñoo jox ba léegi nii président Ousmane Sonko fii sa parrainage am. Mais loolu, sëñ Saliou, day wan ne léegi nekkatuñ ci état bu sérieux. État bi nekk ñoom liñ bëgg lañ xam ak seen bànneex. Ndax léegi nii question bi mu may njëkk a posé day dellusiwaat ci question bi. Ndax bi nga xamante ni ministre de l'intérieur bind na communiqué ci décret boo xam ne Macky Sall moo ko jël ne dissoudre na parti bi. Te ñëpp xam ne bi ñu ko dissoudre, Pastef dafa def recours pour ne day yóbbu mbir mi ci yoon, ndax ni ñu dissoudre parti bi jaarul yoon. Mais teewul bi xëyee suba, Antoine Diome yónnee na ay préfet ak ay gouverneur am ne fépp fu Pastef amoon ay bagages nañ ko saisir. Te jamono yooyu Pastef dafa def recours. Kon tey jii buñ nee ñoom DGE bañ naa jox ay fiches parrainage Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yóbbu na mbir mi ci yoon, yoon jox na ko dëgg. Léegi ñoom amuñ lu dul wala appliquer décision justice boobu, ndax Macky Sall bi muy nee du nekk troisième, du déposer troisième candidature. Li mu njëkk a wax mooy bépp décision justice bu nekk en cours dina ko appliquer. Moom moo wax loolu, yéen ñëpp ngeen di ko dégg.
Waaw, bu wér, waaw.
Kon tey jii buñ ñëwaatee ba waa justice jox président Ousmane Sonko dëgg, moom mu ne ko du ko appliquer, loolu ay caaxaan la. Bu fekkee daal lii bàyyi nañ ko mu continuer, nañ tas tribunal yi, génn ñu nekk ci kaso yi, te xam ne yoon amatul Sénégal, ban bakkan moo fi nekk. Te lii ay caaxaan féete bu kaw, te jàpp naa ne ñun duñ ko bàyyi mu jàll. Lépp lu ñu ci yoon may dinañ ko def. Bu fekkee nag ñoom nanguwuñu appliquer décision yoon, na Sénégalais yi xam ne léegi nag nekkatuñ ci état de droit, ci monarchie lañ nekk.
Ndax bu demee nii mënu leen a jox seen kii, ndax bu ñu demee ba ëllëg élection am, keneen gañe, ñu ne ko gañe woo boobaa, wala siis bi joxe ne kenn, bu boobaa ndax bu appliqué lii noonu ngeen di doxee rek?
Waaw, xam nga sëñ Saliou, loolu egguñ ca. Ñun li suñ kanam ci lañ mën a wax, te jàpp naa ne Sénégal réew mu yàgg voté la. Ndax ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku 2000, nee nañ bi Abdou Diouf bi Abdoulaye Wade gagné, am na ñu nekk ci ab côté Abdou Diouf ne ko bul nangu, bul nangu ne Abdoulaye Wade gagné na la. Armée bi ñoo jëloon seen responsabilité. Ne ko résultat yi ñu gis mënoo gagné, wool Abdoulaye Wade nga félicité ko. 2012 ñun fekk nañu fi, xàmmee nañ ci lu bëree bëri. Farba Senghor ak sëñ Mbacke Ndiaye ñi nekk tey jukkati Macky Sall ñoo njëkk a génn RTS ne Abdoulaye Wade gagné na 51%. Armée bi it boobu dañoo sooy woon seen rôle. Ne Abdoulaye Wade résultat yi ñu gis mënoo gagné premier tour. Génnal nga ne deuxième tour am na, mu génn wax ko, Macky Sall gagné ko, mu félicité ko. Armée boobu it ba léegi moo fi nekk. Kon jàpp naa ne élection moom, Sénégal yi
Mais 2010, 2019 yéen félicité wu leen kii président Macky Sall woon na kenn da ngeen a waxoon ne gañewul.
Parce que processus électoral bi
Te pourtant boobu armée baa ngi fi, yéen ñëpp da ngeen d'accord ne gañewul.
xam nga Sëñ Saliou, booba processus électoral bi ni mu jaare woon baaxul. Ndax boobu ñëpp gis nañ loi parrainage bi mu indi woon. Te jamono yooyu président Ousmane Sonko ŋàññoon ko, Sénégal yëpp di ko dégg. Bañ ne ko ba yëmul ci ŋàññoon ko, dafa bindoon lettre opposant bi yëpp ne leen parrainage bii man du sama problème, ndax man xam naa ne dina am parrainage. Mais buñ ko bàyyee mu jàll, mooy wan ne Macky Sall mooy xool ku ko neex mu valider sa candidature, ku ko neexul mu invalider sa candidature. Kon nañ maase ñun opposant bi yëpp boycotté élection présidentielle yi. Ca jamono jooju lettre boobu Ousmane Sonko bindoon opposant bi, dañ ko fii te jox ko Madiambal Diagne moomu nga xamante ni ñëpp xam nañ lan mooy taxawaayam ci réew mi. Wan ne Ousmane Sonko bëggul dem élection ca circonstance yooyu jamono yooyu. Bu fekkente ni processus électoral bi booba jamono jooju demee woon na noonu mu demee, Macky Sall réclame fa ab victoire am ne gagné na premier tour. Ñu opposant bi àndoon ñëpp, muy président Ousmane Sonko, Issa Sall, Madické Niang, Idriss Seck taxaw signé benn pacte, Sénégal yëpp di gis télévision. Ñu ne nanguwuñu résultat yi gën a ci élection yi. Ñun ñëpp à partir de maintenant bu ko woowee kenn woowee président de la République. Ñoom ñeent ñooñu signé pacte bi, kan moo fi des tey jii di opposé bu Macky Sall?
Ousmane Sonko.
Kon kay mooy wax ne moom fa mu nekkoon 2019 ba léegi fa la nekkaat nii. Booba la waxoon président bu am légitimité daa am ak président boo xam ne amul légitimité. Te la woon du ma ko woowee président de la République. Kon booba li xewoon ñun ñëpp gis nañ ko. Te li xewoon 2019, président de la République mënuñ laa nommé 2019, 2020, 2021, Sénégal yi suural leen nii ñu la suure. Résultat yi génnoon 2019 bu doon résultat yu wér la, Macky Sall du ne du ma nekk troisième mandat pare Sénégal yi di ko récité nii ñu ko récité. Kon Sénégalais yi ko woote woon 2019 mu amoon 53%, ana Sénégalais yooyu? Xanaa ñooy ay Burkinabé lañu, xanaa ay Mauritanien lañu woon, xanaa ay Guinéen lañu woon comme seen candidat bi. Kon loolu moo la wan ne résultat yooyu résultat yu ñu falsifié la woon, résultat yu ñu programmé la woon.
Yewwi Askan Wi, yaakaar naa ne fi ñu toll moom lan kii doon wax lu tëgg tas tas na.
Xanaa yaa ko tas.
Ah, ñu ci des.
Yow kay laaj kan moo ci génn?
Khalifa Sall.
Ah, ak kan?
Barthélémy Dias.
Yow yaa ngi dimbale Khalifa Sall di.
Ah.
Mi ngi mel ne ma ne la kan moo ci génn, nga ne Sonko, Cheikh Thioro. loolu yéenul maanaa di.
Léegi kan moo Ah, ñan ñoo ci nekk?
Yaa ngi mel ne fi ne ku naan Yewwi Askan tas na.
Waaw.
Man la kan moo ci génn? Nga ne ma Ousmane Sonko. Man la kan moo ci génn? Nga ne ma Cheikh Thioro. Cheikh Thioro kay fu Sonko génne génn na.
Dëgg la, waa dëgg la.
Khalifa Sall kay fu mu génne Barth génn. Loolu du question di.
Déet, ñu yo maire ba leen jëloon ni tamit ñu génne fa seeni nit.
Waaw, xam nga sëñ Saliou, loolu lépp day wane ne rek ñun li ñu war a def lañ def. Te ñun liñ def suñ conscience tranquille na ci. Heure bu ñu tëddee dañuy nelaw ba yandoor. Waaw, ndax ñun duñ ànd kenn du joxe bopp di ci làmmiñ. Bi ñuy dem ci élection locale yi, ñu tëgg coalition Yewwi Askan Wi, dañ ne woon képp koo xamante ni da ngaa yoroon dara, bu ñëwee dañ koy métti ndar, duñ ko xëccoo ak yow. Kon xam nañ ne maire Dakar ki ko yor mooy Taxawu Sénégal. Kon bu investir jotee, Yewwi Askan Wi bu ñu investir duñ investir kenn ku bokkul Taxawu Sénégal. Donte ci diggante bi Khalifa Sall ak Barthélémy Dias amoon nañ ay problème. Ba Khalifa Sall tànnoon candidat muy Soham Wardini.
Soxna si.
Président Ousmane Sonko booba fekk na lu ko jiitu joxoon na kàddoom Barthélémy Dias. Loolu mooy dëgg. Ndax encore une fois Khalifa Sall ak Ousmane Sonko bu ñu amee proximité, Barthélémy Dias suyee na ci rôle bu ngandee ngandee ngandee. Ndax ñoom ñi ñëpp bi ñuy xeex mars 2021 ñun gisuñ ci kenn. Seul Pastef moo jël combat mars 2021 porté ko, gagné ko, Yàlla mayuñ ci ndam ak Sénégalais yi génn xeex lañu. Biñ génnee mars 2021 ñu xam ne benn opposant moo fi nekk. Ñu def seen ay deal politique, fexe ba am rapport ak président Ousmane Sonko. Ndax booba xam nañ liy raam ci ñeg bi li jëm. Xam nañ ne dans 2 ans wala un an dinañ dem élection locale, te bu ñu demee élection locale ku bëgg benn maire di nga ànd ak président Ousmane Sonko. Ñu def seen lobbying, def seen tàppale ba am ak jege ñaale ak président Ousmane Sonko. Ci circonstances yooyu lañ jëlee maire Dakar. Te bi ñuy waaj élection locale yi, bëri na ay kilifa yoo xam ne expert lañ ci wàllu politique, seen xam-xam màcc ci wàllu sondage. Li ñu waxoon président Ousmane Sonko mooy bu la kenn dugal ci nga dem laaji maire Ziguinchor, wutal koo teg Ziguinchor, yow nga xëccoo maire Dakar. Ndax leader opposant bi mel ne yow nga contrôler Dakar moo gën nga contrôler beneen maire.
Moo ëppoon avantage.
Benn baat lay wax. Mooy jox naa sama kàddu Barth ba pare, du ma ko foqati, du ma ko war. Waaw, baat bii lay tontu, ku mas a ñëw wax ko noonu lay tontu. Du ma trahir secret ndax Khadim Bamba Diagne wax na ko ñëpp dégg. Khadim Bamba Diagne man mii la ko wax, ma ne ko lii du jar nga dama ko wax, da ngay fexe ba toog ak président nga jëm ko ci convaincre. Bi mu toogee ak président wax ko ko pare, président ne ko du lii yow yaa ma ko njëkk wax, am na ñeneen ñu ma ko wax, mais man du ma joxe sama kàddu di ko weddiwaat. Man Barth mooy sama candidat. Wane ko ngor gu mat sëkk. Bañ na ko ba Khalifa Sall bi muy jógee Dakar di ñëw di rencontrer sëñ Mountakha pour bëgg a def ay lobbying, war ne sëñ bi moo ko jox ndigal pour ñu jiital Soham Wardini. Bi Ousmane amee information boobu, ci la Ousmane jëlee ci page Facebook am ne Barthélémy Dias mooy candidat taxaw, candidat Yewwi Askan Wi. Khalifa Sall dafa gis message boobu rek commencé kar kare Ousmane Sonko, ne ko lii nga def noo ko mën a defee. Kon président Ousmane Sonko mu pare woon na sax bu ñu investir Barthélémy Dias, moom mu génn coalition Yewwi Askan Wi, créé beneen coalition ànd ci ak Barthélémy Dias xëccoo maire Dakar bi. Lii président Ousmane Sonko def na ko. Day mat nag buñ tollee fii ñun ñuy waxante dëgg. Kon ñun li ñu waroon def ci Yewwi Askan Wi yëpp def nañ ko. Te Yewwi Askan Wi ay sart moo ko tënkoon. Sart yu leer.
Ndax Ousmane du gars yi liñ ko njëkk expérience, gën koo am expérience politique, ci lan ko naxee ba def ko nii nu ko def?
Waaw, xam nga sëñ Saliou, Sénégal yi li ñu woowee expérience politique, bu dee mooy expérience politique, Yàlla bu ma am expérience politique. Mooy fen, wor, wax loo gëmul, loolu ngeen tudd expérience politique kon yéen.
Ak yàgg ci mbir mi.
Non, léegi ñoom ñi ci yàgg lan lañ ñu ëppalee ñun ñi ci yàggul? Nit politique na fii ba xobidaas mosu fee dégg adjoint au maire sax, wala mu dégg fi conseil municipal sax. Ñun ñi yor discours dëgg, Sénégal yi jàpp na ci dëgg lañ nekk. Ay 201 ans lañ politique, ñuy dégg ci ay honorable député. Ousmane Sonko am capacité fal 25 députés Assemblée nationale, fal lu mat ay 80 nangam maire ci Sénégal, ay conseil municipal lim ci fal kenn xamul toll. Kon tey jii bu yoroon discours buy layaam layaam yi, ñeneen ñi fi nekk nañ def la ñuy def. Kon yaakaar naa politique moom bu la ci kenn ndax amul secret.
Secret bi dëgg-dëgg mooy teg say mbir ci dëgg, teg ko ci yoon. Bu ko Sénégal yi gëmee ànd ak yow, bu ko Sénégal yi gëm ànd ak yow. Mais li ñu tudd expérience politique moom vraiment du expérience politique. Expérience politique boo xamante ni wax loo gëmul la, fenn wor, loolu moom yàlla nañu ci yàlla musal.
Mame Mbaye Niang yëngaliwaat na dossier bi le 26. Loolu est-ce que jàpp ngeen ne loolu du gën a indiwaat xajamal cere ji?
Loolu mënuma ca doon ndax yëggaguma ne le 26 lañ ko àtte, ndax bu amoon avocat yi dinañ ci communiquer, dinañ ci wax. Mais daal li wóor ba wóor mooy nii justice di acharné woo ci kaw président Ousmane Sonko, mosuñoo gis justice joxale noonu benn doomu Sénégal ci histoire politique Sénégal. Lu mat un an nga ubbi lu mat 40 dossier ci benn doomu aadama. Dossier bu ñu àtte nga indiwaat appel, indiwaat appel, indiwaat appel, te lépp benn jubluwaay la, mooy kii du ma jàkkaarloog moom bëri. Mais nit bu fekkente ne yow nee nga kii dafa violé, te Sénégalais yi kuy violé du leen jiite, yow kay da nga koy bàyyi mu bokk. Bu Sénégalais yi jàppee ne kii ab violeur la, duñ ko votel. Bu dee da nga jàpp ne kii ab salafiste la, te Sénégalais yi ab salafiste du leen jiite, da nga koy bàyyi mu bokk. Bu ñu eggee ci présidentielle yi, Sénégalais yi choisir uñ jiital ab salafiste, Sénégalais yi sanctionné ko. Mais yow yaa ngi koy tuumaal ba pare fas yéene woo jàmmaarloog moom.
Ak barki démb ci France nee na duñ jox réew mi kuy saaga ñuy saaga ak yooyu. Déclaration boobu mu wax woon foofu ci France.
Xam nga loolu lépp li am solo rek, sëñ Saliou, mooy mu bàyyi ko mu bokk. Bu waa Sénégal yi dinañ xam ba xam ñiy saaga lañ jox réew mi wala ñu dul saaga. Te man kat damaa jàpp ne ñi nga xamante ni ñooy saaga ci réseaux sociaux yi, ki leen defal promotion dëgg-dëgg mooy Macky Sall. Ndax nit moo nekkoon ci bitim réew di traité suñu kilifa diine ay naankat sàngara, di leen traité n'importe qui, mu jëlee ko bi mu toogee ci bopp réew mi, indi ko boole ko waa CICR ñu di ko garder, yéemu ci mu def ko ministre, muy Souleymane Jules Diop, yéen ñëpp ngi fàttaliku. Kon damaa jàpp ne ni mu defale promotion Souleymane Jules Diop, promotion bi mu ko defal tey jii moo tax sénégalais boo xamante ni da ngaa bëgg promotion bu gaaw nga ne naa jël yoonu Souleymane Jules Diop jëloon rek. Te tey jii man gaw ma ne, maanaam gaw ma ne kuy saaga kilifa diine yi nit ñi wa ilaa kuy saaga nit ñi duñ ko jox réew mi wala dara. Ndax pour man loolu sénégalais yi ñoo koy choisir. Sénégalais yi ñooy xool kan la ñuy dénk seenum réew. Moom sénégalais yi dañ koo tànnoon. Doq fee jàng gënu fee rafet. Sénégalais yi tànn ko, jiital ko ci bopp réew mi. Sénégalais yooyu ko tànn ba léegi mën nañoo tànn.
Ah tànn moom koy tànnal na Sénégalais yi, nee na Amadou Ba la tànn muy candidat am, te it moom moo fas yéenee gagné.
Ma Macky Sall bu Xam nga loolu ay ree la ma def, sëñ Saliou. Xam nga candidat boo xamante ni boo ko yónnee Ngeexox du fa dem. Boo ko yónnee Daaru Muti du fa dem. Boo ko yónnee Mbàkke du fa dem. Boo ko yónnee Sadio du fa dem. Tey jii nga ne moom nga bëgg a jiital Sénégal, kooku ay ree la def. Amadou Ba fenn nga ko mën a yónni mu takk ay bërëm dem fa, mooy Lappe wala Conakry. Mais Sénégal gii moom ci territoire national bi foo ko yónni bu amul ñu ko fa yóbbu du fa demal boppam. Man mii dëkk naa Touba ba am 30 et quelque ans, 30 ans. Musumaa gis Amadou Ba ci kër kilifa diine yi ci Touba, musuma ko gis fenn. Fu du kër xalifa général des mourides, kër nangam, kër nangam. Mais tey jii bëri na kër kilifa Touba yoo xam ne boo nekkoon fii fan la ci Touba du la ko wax. Am réew nag kenn du ko wuti noonu, am réew da nga koy xam Amadou fan. Xam nga tey jii boo ne Aly Ngouille Ndiaye.
Yow sëñ bi, ku la yóbboon Daaka ja di nga mën a dugg ci biir.
Dugg ba ca biir, def naa fa ba tay di. Waaw. Xam nga Amadou Ba, sëñ Saliou. Amadou Ba, sëñ Saliou. Li wóor ba wóor mooy tey jii fii may wax ak yow ni Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye boo ne woon fan mooy baasam, mën naa gëm ne la Linguère mooy baasam. Tey jii ab daaw Mame Boye Diao boo ne woon fan mooy baasam, mën naa gëm ne la ah moom kat Kolda mooy baasam. Tey jii boo ne woon diw ak diw ak diw fan mooy seen baas, mën naa la ko wax. Ousmane Sonko Ziguinchor mooy baasam, mais Amadou Ba fan mooy baasam, sëñ Saliou? Fan la dëkk ci Sénégal?
Waaye loolu du dara ci élection de. Macky Sall bi muy jël réew mi daanaka amul base bu am solo de.
Moo nekkoon maire Fatick de, da ngaa fàtte.
Ah waaw, xam naa, waaye Fatick.
Macky Sall moo nekkoon maire Fatick de.
Ah waaw, moo nekkoon maire bi de, waaye Fatick.
Mais Abdoulaye Wade sax bi muy gagné réew mi nekkutoon maire Kébémer. Mais Kébémer la dëkkoon, moo nekkoon baasam. Mais président de la République boo xamante ni ci lenn la sukkandiku pour gagner réew mooy lobby franc-maçon yi ak étranger yi ak góor jigéen yi. Loolu mënut a nekk ci réew mi. Am réew ba Sénégal bala nga koo jiite da ngay wax sa position ci góor jigéen ñi mu leer nañ, nga ne bu ma toogee góor jigéen nii laa fas yéene jëflante ak ñoom. Sénégal bala nga koo jiite da ngay wax ne franc CFA bi nii laa fas yéene jëflante ak ñoom. Sénégal bala nga koo jiite da nga wax semence bi nii laa fas yéene jëflante ak ñoom. Mais yow xamoo Sénégal ba pare ñu bëgg laa
Waaye Amadou Ba loolu moom sëñ bi du problème, ki ko fi bëgg a teg kay ko ngeen di waxal, kooku moom xam na réew mi, liggéey na ci réew mi, def na fi, moo ko fi bëgg a teg.
Xam nga daal
kay moo am problème moom. Amadou Ba ba léegi moom amul choisir ne dafa bëgg a jiite.
Sëñ Saliou.
Moom Macky Sall la ko fi teg. Macky Sall mi ko fi teg moo koy campagnal, moo koy orienté.
Sëñ Saliou, Macky Sall bëggu fee teg Amadou Ba.
waaw.
Loolu mooy dëgg. Macky Sall xam nga ne day leer yàlla bun jonn mi taxaw ñëpp di ko dégg mu ne man bouton laa.
Waaw.
Bu Macky Sall sëqatee ma ne ko yaa arhamukallah. Bu ne weex na ma ne ko tar, bu ne ñuul na ma ne ko kukk. Kooku Macky Sall mënut a tànn ab candidat mu dem di opposé wu candidat boobu. Kon Amadou Ba nañu wax candidat kan la, mais du candidat Macky Sall. Te Sénégal yu bëri bëri ñi ngi wax ne Amadou Ba dafa am double nationalité, na leeral loolu.
Dafa am double nationalité.
Ah, loolu moom du problème Sénégal, sëñ bi. Ñi ko fi am bari na kat, loolu du problème.
Ah, Sénégal yow nangu nga, sëñ Saliou, ñu am double nationalité day jiite?
Loolu Barthélemy yorut double nationalité.
Ah déet, dafa renoncé benn bi.
Ah.
Dafa renoncé benn bi.
Ah mais waaw, loolu it moom mën naa am def na ko, yaa ko yëgut.
Léegi nag loolu lépp day feeñ ci Conseil constitutionnel ba xam.
Kon da ngaa jàpp ne Amadou Ba, Macky Sall defu ko mu nekk candidat am, bun jonn la.
Man daal li ma gëm ba gëm ko mooy bépp candidat boo xam ne ci système bi nga bawoo, Sénégalais yi duñ la wootal. Ndax Sénégalais yi nag li ñu dund diggante 2012 ba 2024 bii, sëñ Saliou, yow xam nga ko, man xam naa ko. Sénégalais yi it xam nañ
Sëñ bi, yéen duñ wooteel diw sàngam te yéen amagu leen candidat, loolu moom gënta garaaw li ngay kaas ni.
Ah man de, sëñ Saliou nag, yow yaa ngi may bëgg a jaaxal.
Amaguñ candidat boo xamante ni jotagut parrainage am, nit ñaa ngi wër, nit ñi sax ngi jàmbat naa ñoom. Yéen a téye parrainage bi te demagu leen
Léegi li ma bëgg a laaj, kan nga gis mu parrainé?
Ah?
Kan nga gis mu parrainé?
Ah, Pape Djibril kay mi ngi wër ci terrain beeg Abdourahmane nee na sax da ngeen a war a bàyyi yéen.
Non, xam nga man muy Pape Djibril muy Abdourahmane, du ma wax ci ñoom.
Waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla nag, gumba boo ko saraxutut war koo bàyyi ak la mu yor. Waaw, loolu mooy dëgg. Ñun ñooñu duñu seen adversaire. Liñ seq ak ñoom mooy ñoom ñu ñaan ñu ay parrain, ñu dimbali leen, may leen te Yàlla rek tax. Loolu lañ seq ak ñoom.
Waaw.
Mais ñun benn adversaire lañ am muy Macky Sall. Mënuñoo fexe ba créer ay dualité suñu diggante ak ñoom. Loolu c'est impossible, mënut a nekk.
Sëñ bi, dafa am loo waxoon yow mi ay jamono daa nga fi commune wala ba ci seen TV seetaan naa nga ne Ousmane Sonko bis bu ko Macky Sall yóbboo kaso, bis boobu du fanaan pale.
Déet, xam nga
ba nit ñi di la def waa télé ba di la avertise naa la sëñ bi nga ne loolu maa jël samay engagement.
Non, déet sëñ Saliou, déet, xam nga sëñ Saliou.
Ndeye Fatou kii.
Waaw, xaaral ma yeggal rek sëñ Saliou. Sëñ Saliou, président Macky Sall ak président Ousmane Sonko ñetti xeex lañ xeex. Bu leen tëb tëb rek indi étape bi ci 2023. Dafa gàtt. Mars 2021 lañ njëkk a songoo. Kilifa diine yi wax, mu dëgër bopp continuer ci combat bi. Bi ñu continuer, kan moo reculé? Ñëpp xam nañ ne boobu bu fekkoonte ni ñun bëgguñu réew mi. Contrairement moom nga xamante ni moom réew mi fi mu toll nii li mu bëgg mooy mu tàkk, mu dàq élection yi. Xam nga combat bu ci nekk ak na nga koy xeexe. Ñun bu fekkoon dañoo bëgg ne continuer combat bi, bëgg réew mi nekk ci dóom, bëgg réew mi militaire yi yor ko, ñun xam nañ ni ñuy def. Mais li ñu bëgg mooy Sénégal, ñun man awma ñaari nationalité, benn nationalité la am. Fépp foo mu mën a dem, su ma sañoon fanaan si Touba, Touba bu ma ko gënal. Kon réew mi tàkk ñun amuluñu benn intérêt. Te li wóor ba wóor mooy le premier juin. Le premier juin bi jàll la, bi ñuy génne condamnation bi ci diggante ak Adji Sarr. Ñëpp gis nañ boobu réew mi ni mu demee. Te amul kenn ku organiser xeex booba. Nit ñi dañoo génn ci seen sago ak seen coobare. Ndax encore une fois Pastef rek mënut a xeex ak Macky Sall. Te Pastef rek mënut a xeex ak Macky Sall. Macky Sall li muy def président Ousmane Sonko, Sénégalais yi ñoo ci d'accord, génn wan ko ne ko lii d'accorduñ ci, mu rey ci ay Sénégalais. Mais sëñ Saliou, képp koo xam ne da ngaa yor ay bët di xool, di nga xam ne bakkan yi ñu tuur nag, wax dëgg Yàlla doy na sëkk. Ku ci sa rakk bokkoon di nga ne rakk bakkan yi nag doytul muy am. Kon ñun suñ objectif du jël réew mi yóbbu ko en chaos, du jël réew mi dugal ko ci góor goo xam ne duñu ci mën a génnaat. Ndax ñun dañoo gëm ne lu mën a xew 2024 réew mi suñu loxo lay tàbbi. Am réew nag mënoo yaakaar jiite ko pare di ko yàqaat. Am réew mënoo yaakaar jiite ko pare di ko yàqaat. Te Sénégalais yi li ñu war a def def nañ ko. Ndax peuple sénégalais li mu xeex, li wóor bu wóor mooy peuple burkinabé bi xeexuñ lu toll noonu. Te teewul alternance am na fa. Maanaam nguur ga changé na, armée bi jël nguur gi. Peuple sénégalais li ñu xeex, peuple malien yi xeexuñ lu toll noonu. Te teewul réew ma changé na, armée bi jël nguur gi. Peuple sénégalais li mu xeex, peuple Guinée Conakry xeexuñ lu toll noonu, te armée bi jël na nguur gi. Ndax peuple sénégalais rek ñoo xeex, ñu rey ci lu mat 40 et quelques personnes. Ba léegi nii continuer nguur gi rayal ñooñu, ñu ngi continuer di yor nguur gi. Kon ñun xam nañ ni ñuy def ba jël nguur gi te dégâts yi du mën a bëri. Ci stratégie boobu lañ nekk. Mais mosuñoo nekk ci lësigu yóbbu réew mi en chaos. Heure bu ñu xeexee rek dañoo pousser pour ñu xeex. Mais ñun mosuñoo jóg jekk-jekk di lakk wala ñuy taal, te mosuñ cee pousser kenn it. Ndax mars 2021 bi affaire yi gën a bëri, ñu bàyyi Ousmane Sonko, au lieu que mu dem këram, dafa dem ba ca permanence ba def point de presse boo xam ne Sénégal yépp ñu ngi koy doon dégg. Mu ne bu kenn ñaan Yàlla armée bi di jël nguur gi. Ndax armée bi seen place du ca palais ba, mais ca caserne yi la. Kon nañ bàyyi Macky Sall li ko desee mu continuer di yor nguur gi. Bu élection jotee ñu dem ak moom gañe ko, mu bàyyi réew mi. Kon discours boobu la mas a yor, mooy discours républicain, discours responsable. Te Pastef ci loolu la mas di éviter, te ci loolu ci la mas di nekk.
Sëñ bi Cheikh Abdou Bara Dolly, dégg nga conférence am barki dem ndeke yéen moo leen installé fële ci assemblée ba, moo leen wutal bureau, moo leen kii moo te léegi yéen moom ngeen def seen noonu.
Non sëñ Saliou, xam nga question yi moom du ma ci tontu. Dafa am loo xam ne dafa reetal. Boo xamee assemblée nationale ni muy demee, di nga xam ne institution la boo xamante ni dafa libre. Ñun bu ñu nekkee député, assemblée dafa am ay ñoo xam ne ay protocole leen tudde. Assemblée leen fay ci xaalisu réew mi. Ñoom boo ñëw ñoo lay guider, luy sa problème ñoom ñoo cee dox. Kon bu nit taxawee ne maa installé diw wala maa installé diw, yow boo xamee dara da ngay ree noppi rek. Waaw, ndax sénégalais yi moom gumba wuñ taxuñ lu te encore une fois ñun amuñ droit def kenn noonu.
Surtout koo xamante ni yow.
Am na leen lu mu ci boole de, nee na moo fexe woon ba Birame Souleye ñu tijji ko, te yéen dafa mel ni am na ci ñu nekk ci Pastef ñoo xam dañoo bëgg sax Ousmane Sonko resté ci kaso bi.
Non, xam nga yooyu ba léegi sëñ Saliou, man am na ci débat yoo xam ne du ma ci dugg. Débat yoo xam ne du ma ci tontu, débat yoo xam ne du ma ci tardel sama temps. Ndax sénégalais yi tamit xam nañ ku ci nekk lan moo tax ngay wax ak lan moo ne ci sa ginnaaw. Mais li wóor buur daal mooy ñun benn combat lañ am. Benn objectif lañ am, mooy lu génn président Ousmane Sonko fee mu nekk ak lu ko indi ci bopp réew mi. Mais benn comédien buy wax boo xamante dina jar ñu tardel sa temps di la tontu, fi mu toll nii amatuñ ko. Ndax am na ñoo xam ne moom ñoom ak dukkure la ñu yemale, duñ leen tontu mukk.
Yow da ngaa jàpp ne sëñ bi léegi kii am na ñu wax le da ngeen di jàpp ne yéen nii ngeen di combat ak Macky Sall, yoon la ni xaar lu nu jéggi mu passé mu am victoire am ngeen nekkaat ci beneen escalier. Comme par exemple lii nga xam ne verdict la boo xam Sénégal yëpp a ci tegandoo seen bët, siis bi ne nan dugalaat kii ngeen dem ñu lànk. Léegi lan mooy solution bi, nu ngeen di def ba jot seen
Waaw, xam nga sëñ Saliou, ñun dañoo yàgg a jam ne respecté wuñ loi yi.
Waaw.
Ousmane Sonko tout le temps mi ngi saaga magistrat yi, di saaga justice bi, buñ ko wooyee mu ne du wuy ji. Ba pare ñoom seen discours tout le temps mooy force reste à la loi. Loolu lañu yàgg di wax. Kon jàpp naa ne bu président Ousmane Sonko yi masee taxaw Sénégal yëpp di ko dégg mu ne Macky Sall xamul ay loi, xamul ay règle, li mu bëgg la xam. Sénégalais yi di ko weddi. Bañ na ko ba am na ko ñu naan Babacar Ba moo jiitoon Forum Sociable. Li mas di wax mooy kuñ mas di woo ci justice da ngaa war a wuy ji. Tey jii li génn lan la sëñ Saliou, du décision justice. Am magistrat boo xam ne dañ ci école Sénégal yi la jànge. Ñu def ko magistrat mu servir Dakar liggéeyam, def fi liggéey bu am solo, ñu sanctionné ko yóbbu ko Koungheul. Muy Sabassy Faye mii. Mu def fa liggéey bu am solo, ñu jële ko fa indiwaat ko Ziguinchor. Ngetege yow booba président Ousmane Sonko lay xaar pour jox ko dëgg. Kon jàpp naa ne ñoom li leen doon honoré, ndax mosuñoo gis tey ji agence judiciaire de l'État bi yebaloon Ziguinchor. Li waroon nekk liggéeyam du lee mu def ne, ndax moom ci ministre des finances ci la aju. Li waroon nekk liggéeyam mooy fekk dossier boo xamante ni Sénégal dañ ci ko ca war a fay xaalis mu dem plaider ko. Mais ab sénégalais boo xam dañ ko génne ci fiche électorale bi, mu dagg biyam dem Ziguinchor pour plaider pour kooku bu mu duggaat ci fiche électorale bi, war vraiment waroon na ëppale boppam loolu. Te teewul bi mu egsee ñoom plaider indiwuñ ay preuve yu doy, siis bi convaincre ko. Dafa jox président Ousmane Sonko dëgg. Li ñu doon xaar rek mooy ñu am grandeur, appliquer décision boobu, gëm yàlla. Te xam ne ñun fi ñu mas a dem yëpp, ndax ñun mus man boog bu ma parti bi doon déggal, wala président Ousmane Sonko di ma déggal, du def benn recours ci justice. Ndax mun musuma gëm ne Ousmane Sonko dina yóbbu kenn ci yoon ñu koy jox dëgg. Man lu la mas a gëm. Ndax fii la nit taxaw ne dañ ko war a rey. Ousmane Sonko pelante muy Ahmed Suzanne Camara. Ba léegi ni pelante boobu dégg ko ñu woo ko benn yoon. Man mii di wax ak yow, sama téléphone bi su ma la ko wanoon ay saaga ndey moo ci doy xepp. Heure bu ma pelantee musuñ cee woo kenn, musuñ ci enquête kenn. Te mën naa la limal ay sama junni morom ñu dëkk Touba gi, ay xale yoo xam ne Pastef lañ bokk, ñu ngi ci kaso bi ci benn message WhatsApp bu ñu def, ñu jàpp leen yóbbu leen ci kaso bi. Te bis bu yàlla sàkk ay nit di ma envoyé message, di ma def ay menaces de mort, di ma saaga, te boo ci pelantee du mujj fenn. Loolu lii moo am Sénégal, sëñ Saliou.
Lii du ndax du indi bu ngeen jotee nguur gi fayanto gën a mu gën a metti ci askan wi?
Non, sëñ Saliou, ñun bu ñu doon fayantoo, fayantoo nañ bu yàgg. Ñun duñ fayantoo ndax réew mi am na ay urgence yoo xamante ni ëppale nañ seen bopp jot ci nguur gi naan diw defoon na nangam, dafa war a fay nangam. Loolu ñun ñii di wax ak yow xam nañ Ousmane Sonko ban xol la yor. Xam nañ ban façon doomu
aadama. Wax na ko maître Bamba kii. Wax na ko
Waaw, li wér boor mooy li Bamba Cissé wax mooy dëgg. Man li ma gëm ba gëm ko, Macky Sall bu xamoon Ousmane Sonko dëgg-dëgg, xam lan mooy xol Ousmane Sonko, moom si jëm boppam mooy bàyyi ba guddi mu taal otoom dem fekk ko fa waxtaan ak moom. Ndax bëri na ku muy xalal pour jox ko réew mi, yàlla xam na ne Ousmane a gën ci moom. Ndax ñu ci bëree bëree bëri der bu sàngoo, xaw ma lan bu sàngoo der bu bukki lañ. Waaw, li wóor boor mooy dañ koy ootal te bu li wóor Ousmane Sonko moom lenn daal laa xam ne du ko baaleel ku yàlla bind. Mooy nga jël alal réew mi wala nga def ci Sénégal loo xamante Sénégal yëpp ko bokk, yow nga bokk aaki moom. Mais lu ko nit def si jëm boppam, moo xam da nga koo mas a wax wax ju ñaaw, moo xam da nga koo mas a saaga wala dara, loolu moom maa la jox ay garantie fii ci sa plateau bi ne du ci topp kenn ku yàlla bind.
Voilà, baax na. Sëñ bi, ubbiwaat ngeen assemblée fan yi, fekk ngeen fi lu garaaw garaaw, te yéen déggunu nga wax ci courant bi ni mu seere, ni mu mel nii. Lu tax ba déggunu ci assemblée benn discours bu ci wax?
Déedéet, xam nga assemblée nationale dafa tëjoon.
Ah, daa tëjoon.
Bi mu tëjee, bi ñuy def ouverture, lenn lañ doon def mooy renouveler waat bureau bi. Benn poste lañ fa bàyyi, mooy poste président assemblée nationale. Bureau bi yëpp dañ koy renouveler waat. Bu ñu paree dinañ def travaux, ministres yi fa yor wàll yëpp dinañ fa jaar. Bu ñu jaar dañ leen ci interpellé. Te ñun ñëpp bind nañ ay questions écrites. Def demande directeur Sénélec bi, docteur Birey, laaj ko lan moo waral njëgu seer yi, ba léegi amaguñ ci ay tontu. Te Sénégal yëpp ñun ñoo ko gisandoo, ndax ñun ñi waxee dañu fay courant, courant bi kenn mayuñu ko. Te njëg yu seer yi moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Kon jàpp naa li ñu ci war a def mooy en tant que ay parlementaire ñu yóbbu ñu assemblée nationale pour ñuy waxal askan wi. Loolu dinañ ko def. Mooy dinañ convoquer ministre bi yor wàllu énergie, convoquer directeur général Sénélec mu ñëw Jox ñu ay demande explication lan moo waral te ñëpp xam nañ tax mu yokk. Mooy bëgg nañoo jël xaalis askan wi pour campagne at ci. Ndax njëg yi moom heure bu yokk rek mooy dañu jub ay échéance électorale. Gis nañ bi ñu jub élection législative yi ni njëg yokko woon. Jamono yokkoon nañ gaz, yokk carburant bi. Fii may waxee ni ñu ngi jub ay présidentielle, ñu ngi yokk courant bi di yokk. Te fii may waxee ni ministre bi, premier ministre bi Amadou Ba waroon na yittewoo boppam dem campagne, mais waroon naa yittewoo jafe-jafe askan wi, mais mi ngi taal otom di wër kër kilifa yi, di tasaare xaalis réew mi, di taal carburant nit ñi, benn soxla réew mi doxatu ci. Kon jàpp naa ne Sénégal yi moom li ñu war a def dinañ ko def, mooy xaar le 25 février ñu sanctionné leen.
Sëñ fi dool doo wax nit ñi bala ngaa jóg ci jataay bi ne am ngeen plan B.
Boo ko xamee nga wax ma ko.
Déet, man lii di raam di jëm ci Ousmane Sonko, bu fekkee nii rek lay def, lu dikk ñu jéggi ko, te desewaat ngeen loo xamante ni mooy bala ngeen a àggaat ci nu mu tuddati, jotagu leen fichier bi, demagu leen ci kii, xamagun kan mooy dem.
Sëñ Saliou daal, ñun bu dee am nañ plan A, Ousmane Sonko la tudd. Bu dee am nañ plan B, Sonko Ousmane la tudd. Bu dee am nañ plan C, borom ku nekk ca maire Ziguinchor ba la tudd. Bu dee am nañ plan Z, borom cité kër góor.
Kon lu taxoon Guy Marius Sagna ak kii gi ak nu mu tuddati El Malick ak ñooñu doon déposé?
Loolu lépp li taxoon ñu koy def mooy lu gën a sécuriser candidature président Ousmane Sonko. Gisoo ci kenn ku dépp ku retiré woon ay fiche parrainage am. Nga daje moom ñun la diw la ñu wutal fiche parrainage. Da ngaa dox ba dégg ñun la Abbas la ñu wutal fiche parrainage. Da ngaa dox ba dégg ku ne la Birame Souleye laay parrainel. Da ngaa dox ba dégg ku ne la Guy Marius Sagna laay parrainel. Ñoom ñëpp kenn amu ci bëgg, kenn amu ci bañ. Seen bëgg mooy Ousmane Sonko, seen bañ mooy Ousmane Sonko. Waaw, ñun daal tàmbalee ci Sonko, yem ci Sonko. Te présidentielle yi bu ñu Sonko joxoñoon ne benn Sénégalais xëy wote ji, li wóor boor mooy Sénégalais yi nii ñu def ci parrainage la ñuy def, benn Sénégal du xëy wote ji. Waaw, ndax parrainage bu géeyee nii mosoo ko gis ci histoire politique Sénégal.
Sëñ bi, ñu ne xale yi nga xam ne daanaka boo xooloon ne ñoom ñooy wooteel Pastef, ex Pastef ba wala ba Pastef ma respecté la, respecté waale intérieur bi, ñoom ñëpp ñu ngi génn di dem, te ñooñu di génn ñooy ñi doon wooteel Ousmane Sonko fii. Ndax loolu am ngeen ci benn alerte bu ngeen
Man daal li may wax rek mooy li président Ousmane Sonko waxoon. Mooy ñoom waruñu ëpp fulla. Man bu yàggul laa jóge bitim réew. Doo dox mukk ba daje ko Rwandais mu ne daa ñëw Italie pour immigrer si. Doo dox mukk France ba daje ko Rwandais mu ne daa ñëw France pour immigrer si. Te Rwanda 92 gii rek ci guerre civile lañ jóge. Ay junni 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 bakkan faatu ci capital muy Kigali. Nga xam ne seen capital bi yëpp ay bàmmeel la woon. Kon diggante bu gàtt boobu Paul Kagame nee mu def Rwanda. Li wóor ba wóor mooy ñun buñ gëmee suñu bopp, am fullay ni ñu taylee suñu bakkan ci géej gi, am fullay ni ñu taylee suñu bakkan ci Nicaragua bi, ñu taylee ko suñu bakkan ci réew mi, ne sàcc si duñ ñu ëpp fulla, fayet suñu réew mi, suñu réew mi dina defaru ba dàq Rwanda wala mu dàq Turquie. Waaw, ndax Turquie année 90 yi rek bokk na ci réew yi gën a dellu gannaaw ci Europe. Ba Union européenne mosuñu nangu leen boole seen bopp. Fi may waxee ni Union européenne ñu ngi def lu ne pour bëgg a boole Turquie ci Union européenne. Kon Erdogan ma def noonu Turquie gënt dàq jàng Ousmane Sonko. Bu dee njub Ousmane Sonko gën a jub, Ousmane Sonko gën a ragal Yàlla, dàq koo jàng, ëpp ko ay compétence. Kon ñun bu ñu de, ndax li Ousmane Sonko wax barki démb ci page Facebook am moo ëpp solo. Mooy xeex ci 5 mois yi mooy defar 50 ans yi ñu jëm. Bu ñu 5 mois yi rëccee nag, mooy suñ 50 ans yi jëm yàqu na te dootul baaxati. Kon nañ xam enjeu yi lan la. Enjeu yi du diw moo def nangam wala diw mooy jaay combat bi. Nañ focus ci lu ñu may ndam ci combat bi te xam ne bu soobee Yàlla suñu borom, Yàlla lam digge woon dañ mukk. Ndax nit mënut a nekk ci ay wor ba pare di am ndam, sëñ Saliou. Ñun bu ñu gëmee ne Macky Sall ak waa këram dañ diriger war réew mi, ñii seen nguur jeex na. Mënatuñoo yor réew mi à partir de 2024. À partir de 2024 lépp luy xeetoog système bi dafay débarrassé wu. Ñoom xam nañ loolu.
Yéen da ngeen di jàpp ne Macky Sall rek ngeen di xeexal ngir jële ko fi nii.
Samay biir wax kay dégg man la système bi. Lépp lu xeetoog système bi à partir de 2024. Képp ku amatul discours bu leer, maanaam politicien bu amatul discours bu rek, candidat yi nga fiy lim, du ma tudd seen tur, mais kenn ku ci am 2% amul. Ñoom ñëpp ku ci da bu Dame Mbodj posoon candidat, ñoom ñëpp Dame Mbodj leen raw.
Daam kay Yàlla xam candidat la na.
Waaw, dama bu daam candidature, xam nga daam moom Daam moom li wóor boor mooy bu candidature am jàllee, ñi fiy tudde ay politiciens yëpp dañu mën politique.
bu génnee, waaw, bu jàllee.
Yàlla ndax Sénégal yi sëñ bi nag da Sénégal yi nag wax dëgg Yàlla am sëñ Saliou nag bëgg nañ réew mi, bëgg réew mi goo xamante ni duñ fekk koo xamante ni yorul benn fonction, liggéeyul, amul entreprise, nekk ay milliardaire. Mën naa leen limal ay anciens maires yoo xamante ne, anciens ministres yoo xam ne ba léegi ma xam ne liggéeyuñ dara, seen train de vie xem nañ bis bi 700 000 francs dépense te liggéeyuñ.
Doy na waar.
Te ci alal réew mi la ñuy dunde. Erdogan bi ñu ko laajee nan nga def ba développé Turquie, damaa téye loxo sàcckat yi rek la wax. Li ñëpp bokk ma def ko ci réew mi.
Pape Diop nee na day jàppale Macky Sall. Amadou Ba lay toppale.
Yaa ngi wax système ba léegi.
Di nga déggaat yeneen candidat yu jàppale Amadou Ba. Ndax xam nañu seen intérêt moom menacé wu.
Ousmane Sonko fan lay jaar bay def communication? Ku nekk ci kaso bi wala hôpital?
Loolu da ngay dem laaj ko El Malick.
Ah. El Malick.
Wala nga dem laaj ko président Ousmane Sonko.
Ah. Sëñ bi
Ousmane Sonko am na occasion gisante ak ay avocat, mi ngi gisante ak ay soxnaam. Fa mu mën a jaar ba jaarale communication koy, loolu du difficile.
Ah, du difficile.
Ah, xanaa privé wuñ ko tuuti liberté.
Sëñ bi, ci màggal gi doon nga dal Cheikh Abdou Gaynde Fatma ak ñi yore woon communication bi sax, mën naa koo tudde noonu, ne ñoom dañ leen fee war a jële, ñoom Rawdu Rayaahin moo kii, te loolu ñu bari dañ ko wax ne loolu du woon cadre politique. Lan nga ko waxee? Ci yow ban cadre nga ko mën a waxee?
Xam nga sëñ Saliou, loolu du ma ci dellusiwaat, ndax loolu jàpp na ne passé na, passé na. Waaye daal li wóor ba wóor mooy lu ñëpp xam, loo ci wax da nga koy gàttal.
Da ngay bañ ñu yëngalaat dossier bi. Ñoom daa mel ni doon nañ bëgg a def plainte de daa ah.
Ah, man de maa ngi nii moom gis jotuma benn plainte. Su ma jotoon plainte yi dinaa wuy ji.
Ah, defe woon ay intervention yi moo ci am ba defuñu plainte. Sëñ bi, li nga leen wax daa garaaw nag de. Ci loo xamante ni du ci cadre politique, ñu sëñ bi wóolu leen, dénk leen kii bi, communication bi.
Xam nga sëñ Xam nga sëñ Saliou, Touba dafa doy waar, naqare waxe.
nga tagg ñii. Waaw.
Ndax da ngay wax dara, ka ngay wax xam ne yow moom ngay waxal. Yow ma ngay wax xam ne yow kii ngay waxal. Mu bëgg a làqatoo ci ginnaaw kenn, dem naan diw lay waxal ak diw lay waxal. Ndax xam nga ne bëri na la ma waxoon ñu ko doon moomale. Ñoo xamante ni samay waajur lañ. Ñoo xamante ni tey jii fi ma teg sama waajur yi fa laa leen teg wala fu ko raw laa leen teg. Politiciens yi làqatoo ci commission bi nag di def ak seen njubari, ñoom xam nañ ne ñoom laay waxal. Te buñ ma dékkaadoon micro laaj ma ci ñoom, la ma waxoon dama ko gën a dëgëral, mais du ma ci weddi dara.
Ma defe ne woon da ngay excuser fii sax ci Tanime TV, da ngay jégalu.
Ah, sëñ Saliou, boo gisee kuy jégalu mooy ko def erreur. Man jàpp naa def ma erreur bay jégalu kenn. Li ma la wax daal encore une fois mooy man am na ci ñoo xam ne ba àdduna tukki sama fukki xel ak juróom xalaatul ma yëkkati genn kàddu gu ñaaw wala ma yëkkati benn tuuma di ko def seen dar bi. Ndax li sama waajur doon ci man, ñoom loolu lañ doon ci man. Waaw, nit nag du toog ci garab gu sedd guy di ko gor. Wala bu garab gi daanoo, bu ñëpp dee wuti fu ñu feexloo, yow di nga wuti foo feexloo. Kon xam naa ku ci nekk man la nga doon ci man. Xam naa it li may def lan la. Mais ñi nga xamante ni dañuy làqatoo commission bi di politique, jël commission bi politiser ko, ñooñu laay waxal te dindiwuma ci benn virgule. Waaw, te xam nañ ne ñoom it ñoom laay waxal. Ñoom ñi làqatoon na ci ginnaaw ay kilifa diine naan diw yow lay waxal, diw pelante ko, diw pelante ko. Ñooñu maa ngi doon xaar seen pelante ba ñëw. Ñu dem yóbbu ma ba xam la ma waxoon dinaa ko dindi wala dara. Buñ gisee ne koo xamante dañ koy intimider muy daw, nañ ko xoolee xam ne du Cheikh Thioro. Man année ba ma judd ab ragal juddu wu ci. Te aw ma mbokk moo xamante dañ koy xoqatal muy dellu gannaaw. Kenn ku yàlla bind koo xamante ni mën nga maa xoqatal ba tax sama propos ma def dellu gannaaw amul. Li ma jàpp nag mooy sam nawle bu waxee dara, yow nga jàpp ne dafa def erreur, li nga war a njëkk def woo ko, laaj ko li nga wax foo ko teg, mu leeral la li mu la wax fu mu ko teg. Bu dee jàpp nga dafa def erreur, nga ko da nga def erreur. Mais naan ko da nga koy pelanteeg, buñ ko pelante état bi moom lay wër ak nangam ak nangam. Bisimilah, loolu rek laa doon xaar. Mais daal li wóor ba wóor mooy ña ci nekk man di samay kilifa, cëru kilifa laa leen jox, te xam ne ni ñoom cëru kilifa laa leen jox.
Waaw.
Ndax biñ defee seen réunion boobu, li wóor ba wóor mooy ñi ci honnête ñëpp dëgg ñor leen. Wax nañ ne sëñ Cheikh de bu xamoon ne ñun ñi ñoo ne ci commission bi ñun duñu tudd. Te ñoom it xam nañ sama jikko, xam nañ ne man cër boobu laa leen jox. Ndax man du ma tricher, du ma def lu ma gëmul.
Waaw. Sëñ bi, émission bi jeex na. Yow sëñ bi, lu taxoon nga yàpp ministre intérieur di ko tudde ay cuuj ak yooyu, te yow ëppoo ko de sëñ bi? Ah, damaa gis plateau boo toog cuuj bu ndaw boobu nekk intérieur nangam.
Waaw, xam nga
Lu tax, ci ban côté nga ko tuddee cuuj? Ci xanaa doone tuuti waay bi moo tax ma tuddee ko cuuj.
Non, xam nga Waaw, sëñ Saliou nag maa ko ëpp nag moom. Sérieusement. Waaw, xam nga sëñ Saliou kooku yàlla dogal na. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Assemblée toog na, mbokkam yëpp toog. Ma ne ko li ma yéene sama bopp laa la yéene.
Wallaay ndeysaan.
Te xam naa ne li ma la yéene it moom la la président Sonko yéene. Ndax waajuram la woon ak waajur Ousmane Sonko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom gannaaw raay la dëkk, man ak Sonko ñu dëkk aneen. Ay maam ak maami Sonko xamante woon démb, tey door a ñëw. Kóllëre gu rafet rafet boole ñu. Ma xamal ko ne ko ba ngay jàng, Macky Sall fayalu la sam njàng. Ku jàng ba nekk magistrat kooku doo n'importe qui. Ma waxoon ko ne ko bu la kenn dugal ci ay sale boulot. Ndax Macky Sall ni muy def ñëpp xam nañ ko. Def na ko Mimi Touré. Fexe ba Mimi Touré am ay noon. Tey jii Mimi Touré foo ko tuddee waa PDS saaga ko. Foo ko tuddee waa Kër Khalifa Sall saaga ko. Tey jii gis nga bi mu koy génne Assemblée nationale, wërloo ko Sénégal yëpp. Ba desul lu dul jox ko poste présidence Assemblée nationale, mu indi benn marionnette am imposé ko, jox ko poste ba. Ba pare yëmutu mooy dàq ko, génne ko Assemblée nationale. Tey jii boo tuddee Mimi Touré, Macky Sall teg ci lu bon. Bientôt noonu lay def Antoine Diome. Utilisé na ko pour da koy sànniwaat. Loolu nag yow bu dee da ngaa yéene Antoine ndam, yéene ko succès, yéene ko lu baax, kooku di nga ko teel a alerte ne ko fa nga jëm baaxul. Ndax tey jii bépp ñaawteef bu ñu def Ousmane Sonko, Antoine moo ko piloté.
Bépp ñaawteef bu ñu def militant Pastef Touba, Antoine moo ko piloté. 53 personnes yi nga doon dégg ñu nekk Njaareem ñëpp, ñu jàpp leen ci turu ci combat politique bu Pastef. Moom moo leen jàppalu. Teg fii ay xaleem, ku yëngu ñu saaga la, di la provoqué, di dugal ci ay groupe WhatsApp, di la jàpp. Kooku nag yow bu fekkee na nga ko yéene jàmm, il faut que nga ne ko fi nga jëm baaxul. Delloo sil sa xel. Ndax bëri na man am na am avant politique di am, amoon na ay rakk yoo xam ne bu ñu demaan Dakar, kër Antoine la ñu dal. Te boobu Antoine nekkagul dara. Dara nekkagul. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi salle bii tey ji di fekk émission bi. Waaw, bu ñu demaan Dakar, kër Antoine la ñuy dal, Antoine di leen seq ay teranga, donte man musuma koo jox loxo, musuma koo gis bët ak bët. Kon kooku lu muy bon bon am na Yàlla.
Jaale ji woo ko papaam bi gaañu?
Non, jaale jiwuma ko ndax sequñ ko man ak moom.
Ousmane.
Mais nag ñaanal naa waajuram mi faatu. Ndax jàpp naa ne ni mu nekk waajuram noonu la nekk waajuru ñun ñu dëkk Khombole ñëpp. Te xam naa it ay mbokkam ñoo xamante ni samay mag wax nañ ne ñoom ay nit ñu dëgg lañ, mooy ñoom Cheikh Anta Dione ak yu mel noonu. Kon jàpp naa ne fin bi mu bokk méritowul mu doon def yenn yi, mais politique daf ko dugal ci loo xamante ni baaxul. Te lu adduna bi dafa xat, ndax tey ji li mu def président Ousmane Sonko yëpp, jàpp ne ren succès la, ndawam la. Léegi lan mooy résultat bi? Lan mooy résultat bi? Kon daal encore une fois, képp koo xamante da nga nekk ci nguur, ñu jox la yenn poste de responsabilité, booy jëf deel xam la ngay jëf lan la. Ndax adduna bi dafa gàtt te adduna bi day werangi ko. Li sëñ Baye Jaxate waxoon rek, adduna day werangi ko, nga toog ci luy werangi ko, loo bañ bañit werangi ko. Tey jii Antoine yaag moom a yem. Du génn te kenn du ko escorté, kenn du ko gàdd.
Déet, ministre la di sëñ.
Sagaru ministre bee mu yor nga xam ne daanaka dañ ko suturaal rek jox te bientôt mu jógaat feneen fa.
ko yor pétrole
Yooyu xam nga ne Antoine tey jii riir mi am woon. Bu ñëwaan fii sol koppateem boobu di wax ay aaya yoo xam ne da koy yàq ak yeneen ak yeneen, tey Antoine loolu mënatu ko, sëñ Saliou. Bu lay def chargé de mission ëpp na. Te day mbiram day gën a dellu gannaaw rek, ci kanam tuuti préfet sax dootu ko mën a nekkati. Antoine moom fu Macky Sall yem fa la yem. Kon nag yëbbu ma ko, dama ko yéene woon jàmm, xamal ko fu mu jëm, moo tax ma di ko alerte. Mais li ma ko yéene moom, moog li ma yéene sama bopp ñoo yemoon moom. Te xam naa ni li ma ko yéene loolu ko Ousmane yéene woon. Mais ni mu saltale jëm ci Ousmane, saltale jëm ci Pastef dafa jéggi dayoo.
Sëñ bi, sa émission jeex na, ñu ngi lay sant bu baax, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Sëñ Saliou, kontaan nañ trop. Comme ni ma la ko waxee woon rek, bi may nekk bitim réew, ne la bu ma ñëwee moom, bala maa def benn émission, yow laay njëkk a defal émission.
Yàlla wallaay.
Ndax patriote yi nu ñu apprécier liggéeyu Tanime TV ci ay chronique yooyu def. Te lépp it du ma ne Ousmane moo tax nga def, mais réew mi moo tax nga di ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax barki démb damaa dégg Mbacke Sylla, Oustaz Mbacke Sylla bi nekk Sud FM di ko wax. Ne li ma jaaxal mooy kuy wax dëgg ñu ne Ousmane Sonko nga àndal. Mbaa du Ousmane Sonko daa ànd ak dëgg. Waaw, tey jii yow sa site bi bëri na ci ñoo xam ne boo la invité duñ ñëw, ndax dañu jàpp ne Pastef nga àndal. Te man de gisuma, bokk naa ci ñi nga xamante ni da nga ma woo téléphone ne ma kat da ngaa def nangam, da ngaa def nangam, ñu waxtaan ci. Waaw, ndax man ni ma la faral di wax rek, man Yàlla suturaal na ma, man du ma def lu ma gëmul, du ma wax lu ma gëmul.
Dëgg la, dëgg la.
Politique dama ci dugg accidentellement, mais du ma politicien.
Dëgg la, dëgg.
Ndax lu may def day fekk ma gëm ko door koo def. Te li ma yàgg wax mooy heure bu Ousmane Sonko bàyyee politique, ma bàyyi politique. Ndax politique gu Sénégal moom bindoo na noo xamante ni ànd ak leader bu mel ne Ousmane Sonko rek moo tax nga mën a mucc fii, mucc fañ jëm. Mais koo ci àndal ko du Ousmane Sonko, da nga am duma fii, am duma fañ jëm. Ndax ñi ci des ñëpp seen bopp moo leen tax di politique. Mais Ousmane moom nekk président de la République ak nekk chef de quartier la yemale. Kon daal maa ngi wax patriote yi ñu gën a focus te déglu parti bi encore une fois. Bu kenn parrainel kenn, ku ñëw seen kër yi di wut ab parrainage, génne leen ko te xam ne ci tappale la nekk. Ndax li ñu def Ousmane Sonko, parti politique yëpp gisandoo nañ ko, candidat yëpp gisandoo nañ ko. Kon buñ ci dëggee seen tànk mooy dëgg taxu leen a jóg. Ndax lii képp ku jàpp ne du dal ci sa kaw, bis mën naa ñëw mu dal sa kaw. Ndax nii Macky Sall yore réew mi lu yomb la. Mooy ko ànd ak man am jàmm, ko àndul ak man nga faq nga rëq ndigam, loolu moom lu yomb la. Kon jàpp naa ne fi ñu toll nii moom, wax ji joratul muy bëri, Sénégal yëpp gis nañ li xew. Kon nag ñuy wax Sénégalais yi nañ déglu parti bi te xam ne heure bu waxtu communiqué jotee, dinañ communiqué, Sénégal yëpp dinañ amandoo information. Waaw, di la sant encore, di la gërëm.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV, seen émission Ku Wal Mburu Tudd Dëkk. Tey ñu dalaloon honorable député Serigne Cheikh Mbacké, Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñu tuddee ko maamam. Yow wax dëgg Yàlla, foofu nga wax sax dëkku Serigne Cheikh Thioro la, Khombole moom jàpp naa ne ku nekk xam naa ne Serigne Cheikh orom na fa. Ñu ngi lay nuyu bu baax nag, di la siyaare baax, di ñaan nag seen yéene ci réew mi ak mébét yi, yal na Yàlla àggale yëpp. Ñu ngi lay sant ci ni nga la nangul émission bi. Bi nga ñëwee yaa nu waxal sa bopp sax, ndax yaa nu waxoon ne bu ma ñëwee bala maa dem fenn dinaa ñëw foofu. Na nga ko waxee woon, defe nga ko noonu. Ñu ngi lay sant bu baax, kon ñu ñaanal la nga continuer sa liggéey. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.